Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ba tax na bu dee ci wàllu bindu xasaayid yi, muy ñi nga xam ne dañuy bind ay xasida, muy bind xasidaay sëriñ bi, ki nga xam ne moom lañ ci tànn ngir sargal ko mooy sëriñ Hamzatu Mbakke Ibnu sëriñ Chouaïbou. Moom nag ki nga xam ne moo ko fi teewal mooy sëriñ Bachir Mbakke Ibnu sëriñ Bachiru Fadil. Kon moom dañ koy ñaan mu ñëw, ñu ñaan suñu wayjur sëriñ Ahmadou Rafaa yi mu ñëw joxal ñu ko cadeau bi nga xam ne moom lañ koy jox. Sëriñ, bismillah.
بما على ذر يدوم دبرا محا توجه المكاري باقنا با بذكره وهو ليا أنوردي أنواني رادي بلا مكار ولا أمرادي رد لي غير جهة الشيطان من تيب الممر والأوتاد ورد لي غير جهة لحين يسوقها لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي توفيق هادي لقاد الإلهام قد أبديالي مال بيام بدت لي اليوم برب الخيب أعاسني ممن خلوا وخيبوا لا يتوجه لنحوي مطيب عني مع مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم خسبت شكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير ولي بكل حرف منها جماعة خادمة وسنها وليا في الخط ما ليس يكون لأحد يا من له كن فيكون.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima si njàng moom solo. Kon sëriñ bi, bismillah. Lii nag liñ ci jublu rek mooy mu doon ab soññ ci ndaw ñi, ndax mbind mi nga xam ne mooy mbindum loxo miñ miin di ci bind xasaayid yi day mbind mu am solo moo xam ne suñu patrimoine la bokk. Kon ñu gën koo yittewoo, xam ne lu àdduna jëm kanamit, lu jamono dox doxit, ay mbir la yoo xam ne ñoo ko moom, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, gën koo yittewoo, ndax day mel ne lu bari ci ndaw ñi dañ koo tàmbalee woon ginnaaw. Kon sëriñ bi, jërëjëf. Kon xam naa ki ñu ciy tey rek mooy soxna maam Awa Dem, moom di kenn ci ñi nga xam ne ñooy saytu daaray soxna Jaara ji nga xam moo nekk Poroxaan. Kon moom it muy liggéey liggéey bu am solo ci wàllu jàngale li nga xam ne mooy alquran. Moom nag ñëw na ànd ak ko ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Dem Alim ak sëriñ Mouhamad Dem.
Rahmaani rahim. Salaatu man amanani min xawfi ala nabiyi almuntaqa di sayfi wa alihi wa sahbihi maa salaam kama ata minhu bi afdalil kalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhuna Ahmadul Xadim, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di yalwaan sunu boroom moom mi nga xam ne moo am lépp, man lépp, sañ lépp, nu mu ko soobee lay defee. Mu bokk ci li ko soob lool mooy mu yàgg fi moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha lool te wér, mook mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ñi mu àndal liggéey Sëñ Tuubaa bi te kàttanal ñëpp. Di siyaare sunu sëriñ, sunu wayjur, sunu xarit, sunu wéttalu xol, sunu lépp, Cheikh Ahmadul Rafahi. Di ñaan ci barke Cheikh Ahmadul Xadim mu gudd fan te wér, njabootu Sëñ Tuubaa gi muy àndal liggéey Sëñ Tuubaa bépp. Di wax ci turu rek sunu waajur wi nga xam ne moo ñu fi yebal, di sunu xarit, di sunu wéttal, di sunu lépp, Di suñ àndandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi, Serigne Hamza ak cantam ak xolam bu sedd guyu ba jéggi dayoo, mbégteem mënee su ko takk. Wax na ma lu baree bari barki bi ci yëg gi ngeen yëg ne am na lu ngeen wala lu ngeen jortu ci ne ma ngi ko doon jéem lu néew néew, ba tax seen xel daj ne da ngeen koy njukkal ngir Sëñ Touba ci li ngeen jàpp ne mi ngi koy liggéeyal Sëñ Touba. Am na ci yëg-yëg bu rëy, kon xolam sedd na. Waaye lii ab soññ la boo xam ne soññ gënu koo kawe ci ñi nga xam ne ñoo doon yëg dox ci xasida lu néew néew ak di ko bëgg, ndax lu gën a kawe xasida dafa amul ci àdduna. Jenn jëf joo xam ne ñi ngi koy jëfal sunu borom tabaaraka wa taala, wala ñu di ko jëfal mu jaar ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nit di ko jëf ju mën a doon, tey xeetu jaamu Yàlla ju ci gën a kawe xasida amut. Du jenn doona makaatibi l ibadatu maa taxarrubi kull al mazaya jamaa. Am na xasida gu ñuy wax ama shahidu liya bi karamihi, ku ca dem da nga ca fekk loolu yi. Doona makaatibi l ibadatu maan la wax. Buñ demee nuuru daari ni dinañ ci fekkaat wajal madaixi lahu wassalawaat fawqa al ibadaati maan wa daawaat. Kon lu jege xasida ci mbaax amut, lépp a baax nag, lu baax baax na, waaye Sëñ Tuubaa nee na lépp lu baax lu mën a doon mi ngi ci sama suufu xasida yi. Wajal madaixi lahu ci yonent bi wassalawaat fawqa al ibadaati maan la wax. Kon xasida amut moroom. Yéen ñii wala bu ñun ñëpp nga xam ñi nga xam ne ñu ngi ci doon jéem a yëngu lu néew néew, luñ ci doon dox lum néew néew nañ ko yokk, te xam ne xasida yi ku ci jàpp ak noo ci mën a jàppee, li ngay wut ci Yàlla, li taxoon suñu borom bind la indi la ci kaw suuf, mën nga ko am. Jortu naa ko xasida gu mën a doon nag, muy xasida yii nga xam ne ay lu mel ne xasida yi ba ci xasida yi sariya yii mel ne tasawud sixaar, mel ne jawhar nafis, yooyu yëpp ñoo xasida yii di ay jàllu ci maraaxi ba ma doo fas yéene ma fatul bis ñoo yem, ñoo bokk. Sëñ Tuubaa ko wax. Man maa gis ci mbindu boppam fu mu ne mu wax ne waccaal tawaaliif yi fi lxaqiqati wa shariati qaimatan maqaamaati alaarifin almurabbin almuraqin. Wajal tawaaliif yi fi lxaqiqati wa shariati la wax, qaimatan maqaamaati alaarifin almurabbin almuraqin. Kaman loola di ko def ci nit lam man boobee la sëñ bi wax suñu borom ne ko defal sama xasida yii nga xam ne taalif naa ko ci sharia ak ci xaqiqa, muy yéen xam yii yépp nan taxaw taxawaay boobu. Taxaw taxawaay bi nag li muy firi mooy ku ca jàpp ak noo ca jàppe da nga dem. Kon dafa mel ni ku taxoo jàngi xasida te jëmmi Sëñ Tuubaa dong tax li nga bëgg da nga ko am. Waaye kuy dund xasida yeneen yi di xasida sharia yi it, waxuma di ko jàng di ko tari, waaye di ko jàng xam la ca nekk di ko jëfe, loolu la sëñ ba yaakaar naa bokk loolu lay nuru la nga bëgg da nga ko am. Wet gu waay jaar te jaar ko Sëñ Tuubaa, kon la nga bëgg mën nga ko am. Kon xasida yi ñooy lépp, nañ ci góorgóorluwaat baax a baax a baax a baax. Suñ sang su tedd sii nga xam ne ñoo nekkoon fii tey def luy nuru jongante, lu am solo ngeen doon def te jafe, waaye Yàlla na leen Sëñ Tuubaa dimbale te saxal leen ci dundin wii ba li taxoon ngeen nekk ci, li tax ngeen bëgg ko ba tax ngeen sooboo ci nii, ngeen dajeeg lu kawe seen jot ci wàllu googu. Ñii leen ci xeertal it lii ñu bëgg ba tax ñuy def lii muy dajeeg ngërëmul Sëñ Tuubaa, Yàlla nañ ko amee nu kawe njort ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim, barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Jërë ngeen jëf. Sëñ bi sant na, xolam sedd na. Nun ñi ànd ak moom ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi suñu xol sedd na bu baax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp tawfeex Cheikhul Khadim ak màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle.